Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, seen Mbaye Ar Ngom. Waa tey nag dañoo ñëwoon si benn prod bu ñu defoon, benn afro mbalax. Léegi nag moom lañ leen di jéem a dégluloo, après ngeen jox ñu seen suggestion, jox ñu seen i avis, loo xam te dinañ ko mën a pousser tuuti am dara. Waaw, big up, ñu dem. Waaw, premièrement dañuy dem ñu teg suñu string, teg corps quoi. Corps la ñuy teg, mais avec string moom la ñuy njëkk a teg, xool ba pare. Lii la. Boo ko balee string yi lay joxe. Lead la quoi, benn guitare lead boo xamante ne chaque jour day ñëw. Après ñu refrain yi teg suñu lead, benn annonce kese la. Lead bi mu nekk lead bi. Léegi ñu lay xool suñu rythme bi fii ma utiliser mooy sarl yeeg sarl rimsok ak kii kick. Bu percu yi ñëwee doolee ko si intro bi, nii la ñuy jouer quoi, lii la ñuy am. Ñaar yoo xamante ne avec midi laa ko joué quoi. Li mooy partie refrain yi, ñaar yi ñooy partie refrain yi, bu àndaale lii amagul sax basse. Au cours si biir refrain, si refrain yi loolu la ñuy jàpp, riff yooyu la ñuy jàpp di tëgg di jouer.
Waaw gars yi, gis ngeen foofu noonu laa doon dugalee percu yi. Waaw, foofu maa ngi dugal bàkke yi noonu, yaa ma gën a xam. Ey, mais maa ngi mel ni xoola géer, billaay wallaay. Wala lu may téye gale léegi mel ni géer. Wóor na Yàlla, gëj a tëgg baaxul. Clavier day yàq nit. Billaay wallaay, mais mu ngi noonu, affaire yaa ngi noonu. Waaw, loolu lañ leen indiloon tey daal. Waaw, di leen wax ngeen partager, aimer, abonner, développe. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw.
Merci encore une fois. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, commenter, à partager. Li leen si dugaloo ba mu.